Kon boo ne defalee nit ki tul, ne ko boo demee boo jàmm it doo dugg, bu demee ba jàmm dugg, yow sa loxo sax mu ngi ca.
Mboyene TV, la chaîne number one di Bawal. Waaw.
Jëf yéen mbokk yi ñuy seetaan si biir réew mi ak bitim réew, ginnaaw ba leen nuyoo, ziar leen, waaye ñuy amaat mbégte jàkkaarloo waat ak yéen ci seen site internet Mboyene TV. Ñu nag ñoo leen waxoon Mboyene TV leen ñëpp la, ku ne nga sax. Ba tax na tey nag dañoo ñëw fii nga xamante ni mooy diwaanu Pikine, waaye dañoo seet si suñu sëriñ, suñu xarit. Yaakaar nag bu ngeen gisee nag, kenn dootu leen ko présenté, parce que mooy borom waxtaan wu am solo wi nga xamante ne nii, yaakaar naa ne ci xeetu séeréer, rawatina tarixa bi mu bokk muy waa kër Serigne Cheikh Ndigal Sène, yaakaar naa ñu bëri war nañ kaa xàmmee. Waaye laataa loolu rek, balaa ñoo xus ci émission bi rek, dañ koy talal suñu micro rek mu nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Seydina Ousmane, ginnaaw ba leen nuyoo, ziar la, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi lay seetaan.
Waaw, Seydina Omar, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu waa Sénégal, waa tu di am mbégte bu baax a baax ci seen teewaay gii. Waaw, ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax, di leen sant te di leen gërëm te di leen ñaanal itam.
Seydina Ousmane, ginnaaw ba nga xamante ni ñëw nañ fi nga xam ne mooy diwaanu Pikine, bëgg nañu nga wax leen maanaam fi nga xamante ne nii diwaan bi nga xamante ni moom nga jógee ñëw fi nga xam ne mooy Pikine.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax. Ñun ñu ngi jóge fu ñuy wax Ndimaag ca Fissel Mbadaan, waaye nag nekkal fa Serigne Cheikh Ndigal Sène Rijaalu la. Ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko tuubal te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ko ñaanal sama sang, sama wasila, sama waajur mooy Sëñ Abdou Salam Sarr ak kilifa diine yëpp. Di ko njëkkee ci Sëñ Aliou Faye Diané mi nga xam ne moo jiite maanaam bépp kuy Sëñ Cheikh Ndigal seexal ci yoon wi rek, Sëñ Aliou moo la jiite. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf.
Macha Allah, ginnaaw ba nga nuyoo, waaye itam ñu ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo diwaanu Njàmbur Siin, waaye dañuy nuyu rek Serigne Khadim Sène mi nga xamante ni moom suñu féete la, ñu ngi wax Baye Fallou Njàmbur Siin, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Serigne Khadim, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye itam nag, waaye tey nag dañoo jàkkaarloo nag ak ndaanaan, ñu fas yéene wax ci li nga xamante ni mooy xew fan yi, parce que gis nañu fan yi nii dëkk bi ni mu tàngee, surtout nag ñi nga xamante ni ay séeréer lañ jóge dëkk ba ñëw fii nga xam ne mooy Ndakaaru daan si fi doole. Parce que yaakaar naa jamono yi si ginnaaw rek am na lu fi jot a xew, benn soirée bu amoon fii nii, ñu gis xeex bu reyante am fa. En tant que lan nga ci wax ci xeetu séeréer nga xam ne bu njëkk loolu amutoon?
Waaw, di leen soññetu, di leen ñaax ci maanaam dundin bu njëkk ba, ndax dafa am chaque jour li ma faral di wax, maanaam nit buñ la yónnee yàkkamte la foo waru la. Te ñun xeetu séeréer, wallahi asim, mosuñoo xam dara ci caaxaan, ndax fii liggéey liggéey ak suñu doole rek lañ xamoon sax, ndax xam la fa nekk dëkk ba. Am na ñu xam ne seen jël motul, seen ceeb day jeex, sa doom bu nekk Dakar rek nga yaakaar. Yow doom bi nga jóge dëkk ba ak ni boot naqaree, boot nu mu naqaree, man dama xool ci sama jabar nu muy def ak doomam, boo xam ne boot di liggéey dafa métti. Nit boot la, sa papa di la dundal, ñu womat la ba nga mot, nga ñëw Dakar defoo dara lu dul woote woo ay bandi, di def yëfu bandi, faate fi nga jóge. Loolu moom wax dëgg képp ku koy def yaa ngi def yëfu ñàkk jom, te loolu wax dëgg kenn warul kenn. Waaw, kon dañoo war a góorgóorluwaat bu baax ñun jeunesse bi, ñu xam ne dara warul ci ñun. Waaw, dara warul ci ñun lu dul góorgóorlu, xam ne xeetu séeréer saa yuñ ko xamee rek ci jom lañ ko xam ak ful ak fayda ak liggéey. Kon dañoo war a góorgóorluwaat bu baax. Waaw, xam fi ñu war a teg suñu tànka. Waaw, xam ne xeet bi kenn mënu koo tilimal, ndax bu xeet bi demee ba war a tilim, Yàlla suñu borom Seydina Omar daa yónni Sëñ Ismaïla Diouf Nuru laa nag ànd Sëñ Cheikh Ndigal gunge ko fii, nekk ab jawrinam, lépp lu fi war a yàqu sëñ bi teg ci ab tànkam. Buñ demee nag boo xeet bi commencé booloo def ab groupe di jéem a xeex sëñ bi, seen bopp la ñuy xeex, waaye sëñ bi moom lu ko war mu ngi ci to Yàlla dina ko fay.
Macha Allah, foofu dañ ci ñëw, ñu gis jamono yële, yaakaar naa daaw problème bu mel ni amoon na boo kilifa yu bëri, ku ci mel ni Sëñ Cheikh Ndigal Sène, ku ci mel ni si Serigne Ismaïla Diouf, nga xamante ne yaakaar naa xeetu séeréer bu problème amee, maanaam soxla lañ ñu wax ci. Ñu gis lu mel noonu bi mu amee daaw, ñoom ñu gën wax ci, waaye boo léegi taxut affaire yi daal mu mel ni daal léegi mbir mi dafa gën a daal yokku. Loolu tax en tant que yow, lan nga ñu si mën a leeral?
Waaw, dafa am loo xam ne nit yi dañ koo xamut, maanaam liy dem ba faw.
bokkut ak lu xam ne seytaane moo ko yëkkati. Te gis nga booy def fii lu xam ne baaxut, bu ab kilifa dugal ci loxom, bu waxee rek barke bu nekk ci gémmiñ bi, saa yu mu tuddee loolu rek, loolu day siw. Loolu moo tax ay ñaawteef yi ngay dégg nii yëpp mu xaw a siw ci séeréer, ni ko sëñ bi tuddee. Te nga xam ne sëñ bi moom lu mu tudd rek loolu ñëpp dañ koy dégg. Loolu moo yëkkati affaire bi, ñu yaakaar ne ñoom dañoo yor galaaj, waaye galaaj kenn jaru koo jaay. Ñun lu ñu war a jaay mooy jom ak ful ak fayda ak liggéeyal Yàlla suñu borom. Loolu rek la ñu war a jaay. Kon loolu rek laa leen.
Man foofu itam yaakaar naa dañ fi dal di ñëw. Lan ngay wax sëriñ si nga xamante ni maanaam ñooy woote naan defar ay tul, parce que doomi jàmbur nga woo ko ne da nga ko defar tul, naan ko buñ la boo jamoo du dugg, mu dem fee jamu bu gaañ boppam. Ana kooku maanaam lan mooy ab atteem?
Waaw, loolu lañ war a bàyyi. Gis nga wàllum saltike saltike lii yëpp day tilimal dëkk bi. Nit mën naa liggéey ci sel, waaw, mais nag wax nit ki ne del jamu, ñii di woy ne góor day tul, yéen ngeen di toogu loo xam ne kenn xamul lan la. Nit ki sax boo koy defal tul, donte danga ko mën, danga ko war a wax ne saa yoo ko foowee mën naa yàqu. Ndax mag ña daawoon nañu def tul, waaye am na mag ñu daawoon yàq. Kon boo ne defalee nit ki tul, ne ko boo demee boo jamu it doo dugg, bu demee ba jamu dugg, yow sa loxo sax mu ngi ca. Kon dañoo war a fonk suñu bopp, xam ne mag ña def daawuñoo def nii, te séeréer mënta mosta yàqu. Kon bu ñu def def lu bu yàq suñu bopp, loolu laa leen mën a wax ñoom.
Loolu leer na, waaye su ma yeboo ne parce que Seydina Ousmane day yëngu si ñaan, waaye ku ñëwoon ci yow ne la Seydina Ousmane dama bëgg nga defar ma tul, ana yan kàddu nga koy wax, wala yow da nga koy defal?
Waaw, man bañ naa ko bo walum tul, maanaam nekkul li ma mënut, mën naa ko, waaye comme saaru yëngu-yëngu yooyu moo tax daanaka man li may liggéey tul bokkatu ci. Nekkul li ma mënut nag, waaye man lu àndul ak sel ak tey mënuma cee dugg, ndax comme saar yooyu xew, xam naa ne ku ñu rey am na ku ko defal tul. Waa léegi man bu nekkoon man la, bu ma déggee ne diw bi ma defaloon tul dañ ko gor mu dee, man loolu mënuma dund ak dund, mënuma koo dund. Loolu moo tax ma bàyyi tul. Waaw, mais mën naa tul, mais lu dootuma ko liggéey.
Ana yan kaddu maanaam ngay wax jeunesse bi, surtout xeetu séeréer, yan kaddu nga leen di wax?
Waa ñu gën a góorgóorlu, takku, xamaat suñu bopp. Séeréer dafa war a takku, xam boppam, xam ne billaahi Seex Ibra dafa doon naan ne séeréer sëriñ la, boo ko gindee mu doon waliw, sëriñ bu reer la, boo ko gindee mu doon waliw. Ñun daawuñu tapale, fen bokku ci. Waaw, suñu ñaq lañ doon dundee. Te it après loolu wàllum xele jigéen yi mosu ñoo sonal. Waaye léegi da ngay gis ndaw bu xam ne wallahi azim, waa dëkk ba ñu ngi koy woo ci ceeb lu mat 5 jours mënu koo joxe. Soxna su muy àndal, maanaam mu doon géelam, saa yu téléphone am tojee mu jox ko 60 000. Te dañoo war a bàyyi xel de, ñun bokkuñu ci wàllum caaxaan yooyu. Waxuma ne benn xeet nag bokk na ci caaxaan, ndax xeet yëpp a baax, waaye nag dañoo dem ba séeréer yi ñoo raw fépp. Waaw, ñun ñi nga xam ne dañoo doon naan séeréer amul caaxaan, séeréer léegi moo raw ñëpp. Waaw, te daa woon nañ nag wax dëgg fa ne Yàlla, groupement bu amoon fii Pikine, ñu ne séeréer a ko yor, ñëpp dañuy yaakaar ne kooku kenn du ko yàq. Waaye léegi séeréer bu yoroon groupement da koy lekk.
Macha Allah, foofu itam bëgg naa ñëw si, parce que yaakaar naa bu njëkk maanaam foo mënta ñàkk, parce que bu njëkk daana am, waaye soirée séeréer, li ñu naan musique séeréer, ku ne mënoon na koo wàlli, parce que daawut am lii. Waaye gis nañ léegi maanaam léegi sax li ñuy bàkkee mooy bu ñu nee séeréer saa woote woote nañ. Ana loolu itam maanaam lan nga ci mën a wax ñi nga xam ne dañuy salteel askanu séeréer?
Waaw, loolu ba léegi dañoo war a bàyyi ñoom. Te damaa gis suñu Seex Ndigal woo na leen ci njëkk ak teraanga, ne leen bàyyi leen lii. Kon ñoom dañoo war a bàyyi loolu, xam ne da ngay gis koo xam ne dafa takk lu ma 100 nombe, jël sa karaw def ko nu xam ne maanaam kenn amul ci yow yaakaar. Te gis nga yar ak teggin moo tax Diomaye doon président de. Yar ak teggin moo mën a tax nga jiite ab réew, moo mën a tax nga jiite entreprise. Waaye amul képp ko xam ne day yàq boppam, maanaam naan sangara, am ay dirikaas yoo xam ne kenn wóoluta la, ñu jox la ab jiit. Waaw, dañoo war a góorgóorlu bu baax, bàyyi lépp ci suuf, nekk tranquillement. Waaw, liggéeyal Yàlla suñu borom bu am ngërëmam, loolu rek laa gëm.
Waaye mu mel ni da ngay yëngu ci wàllu ñaan.
Waaw, Seydina Omar, ñaan moom dañ ci yëngu sax, Waaw, loolu moom dañ ci yëngu, waaye nag boo toppee suñu compte daanaka mosuñ cee wax. Ñun duñu vidéo di naan lii maa ko mën wala mënuma lii, waaye nag Yàlla ak suñu borom ak suñu Seex Ndigal mu baax mi ak suñu wasila mooy suñu Abdou Salam Sarr suñu waajur, am na loo xam ne def na ko ci ñun ba man ñu ngi saafara lu bari ci biir Sénégal ak bitim réew.
Maanaam loolu sax li tax ma ñëw ci sax, parce que yaakaar naa ne dafa am ku ma la mos a booleel ngeen jëflante. Moom itam macha Allah, yaakaar naa mosu leen a gisee. Moom itam moo sàkk woon sax maanaam zaar yi ñu leen di jege pour di wax ak ñoom, pour nit ñi mën leen di xam. Parce que yaakaar naa su ma juumul suñu première gisee mu ngi woon Njàmbur Siin, boobu mooy suñu première, yaakaar naa deuxième baa ngi nii. Ma boole ak ay nit nag vraiment wax dëgg si Yàlla, ñoom itam ñoo am luñ seere ci yow, moo tax sax ñu ñëw sax, parce que wax dëgg gàtt woon nga ñu sax, newoon nga ñu maanaam wàllu ñaan moom loolu moom du nekkul la nga xamante ni dañ ciy taxaw di wax. Waaye nag jamono ji moo ñu toll, parce que nit ñi léegi problème yi bëri na, soxla yi bëri na, ñi ngi ci àll bi mënuñoo ñëw, wàllu kayit lu ne téye leen. Kon nag yaakaar naa ku mel ni sëñ Ousmane, buñ dëkkee micro, buñ ko jëlee suñ micro jox ko ko, war nañoo leeralal ci ban anam lay ñaane ak koo xamante ne ni nekk nga fu sori bëgg a jëflante ak yow, maanaam nan la mën a demee.
Waaw, loolu moom Seydina Omar, maanaam lu bëree bare ci li nga lim gëm nañ ne dañ koy def, waaye lépp lu ñuy def nag dañ koy def ci barke suñu Seex Ndigal Seen, ndax moom la ñu yaakaar. Jàngalunu ab reen, jàngalunu leneen, dañoo def ñoo liggéeyloo boo nu boñ toll fi nu toll, maanaam mu jël ab mbaaxam def ko ci ñun, ne bu ngeen yëkkatee ci suuf sax ñaan dinaa leen fekk. Waaw, ñi nekk bitim réew bugg a ñib si fii, am na ñi ma xam ñu bari ñoo xam ne daawoon nga dem jaal ci gaar yi, Yàlla dogal nga jaar sama loxo ba nga mujj am kayit ñib si. Ñi bugg a jóge fii dem naka noonu, ngor yi moom duma ci wax.
Bëgg nañu nag ma parce que itam am na loolu itam, parce que yaakaar naa nit di bëgganteeg nit fas yéene ci lu baax pour takk ko, loolu moom yaakaar naa ne sëñ bi moom loolu moom warut garaaw xanaa.
Loolu moom garaawul sax, waaye Sénégal buñ déggee loolu rek dañ lay xaw a kiitoo. Man bugguma kuy foo, waaye bu dee dégg nag dinañ woo sëñ bi ñu mu fekk si ñu. Waaw, ci lu bare bare daal ci ñaan, sëñ bi daal def na fi dara. Waaw, bu dee ku ñu war a takk, loolu moom Yàlla mën na ci def tawfiix bu baax ba ñu defar ko, ndax chaque jour lu ñuy def dañu ne ñun moom mënuñu, Yàlla rek a mën, xanaa dañ koy woo parfois mu fekk suñu. Waato boo loo mën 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 di nga defal nit mu dem to seen rawaan du juboo, waaye loo ak nu mu mën a demee di nga fekk loo xam ne maanaam ñëpp dañu naan lii moom du sotti, nga def ci sa mbaaxu si sëriñ ba loolu sotti. Wax dëgg moom sant nañ Yàlla daal ci côté woo Yàlla suñu borom ak suñu Seex Ndigal mu fekk si na loolu moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax.
Bu fekkee ne que nga xamante ni dafa nekkoon fu sori, lu si mel ni ay Amérique, ay France, xëy na am feebar ba nga xamante ne nii jaaxle na lool, mu seetaan sa vidéo, maanaam bëgg nga saafara ko, ana nan la mën a def ba jot ay bagages am, wala nan la mën a def ba nga saafara ko?
Waaw, lii léegi GP moo may solal lii. GP mooy ñi xam ne ñooy yóbbu ñaan yi. Lii Yàlla mi ma tiim xam na ne ab GP moo ma ko solal léegi, dugagul ndox. Amul fépp fu ma dugalut ñaan nag ci réewu tubaab yeeg Afrique. Wala boog li ci gën a bari ñu ngi koy def, xamante nañ ak GP yi boo nekkee foofu mënuñoo fexe daal ba ñu gisante wala nga jot sa ñaan it. Ñàkkul am na loo xam ne suñu Seex Ndigal def na ko ci ñun, buñ ko defee rek maanaam loolu mën naa saafaru te duñ gisante. Waaw, waaye loolu nag lépp ci mbaaxu suñu Seex Ndigal rek lay jóge. Waaw.
Yaakaar naa ne daal comme ni ma ko faral di waxee rek, lépp lu nit aajowoo rek muy lu baax, boo jokkoo ak yow da ngay ñaan ci Serigne Cheikh Ndigal Sène, Yàlla sunu borom mën na la dimbale, loolu noonu Yàlla saafara ko.
Wallaay waaw, wax dëgg fa naa la ak lu mu mën doon daal, bu nekkee loo xam ne mënuñ ci dara it, bu ñëwee rek dañuy ne lii moom mënuñ ko, dañ lay yóbbu ci suñu Seex Ndigal te tout droit wala keneen, ndax Sëriñ Abdou Salaam a ngi fi. Waaye bu nekkee lu ñu mën, loolu dañuy xam ne lii moom incha Allah ci kattanu Yàlla ak doole suñu Seex Ndigal dañ koy saafara moom. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Yaakaar naa ne am na ñooñ buñ ko gisee seen xel dinañ gën a kontaan, parce que ñu bëri dañ ma naan Sëñ Ousmane waxtaanam bi day neex lool waaye day gàtt, parce que wax dëgg Yàlla soxla woon nañ lii, toog seetaan Sëñ Ousmane, toog concentré wu seetaan ko. Am na ñu bëri namoon nañ ko, parce que gars yi ñoo ma doon forcé seeti Sëñ Ousmane, parce que waxtaanam daf ñuy neex, parce que maanaam xeetu séeréer Dañoo xawoon a manqué ci ku ñuy waxtaanal, parce que am na sa vidéo sax yaa ngi koy wax, yaa ngi naan comme jamono ji lu bon li la ñuy yaatal ba ñëpp di ko gis, kon lu baax li dañ ko war a yaatal ba ñëpp di ko gis. Te yaakaar naa ci loolu nga nekk. Waaye Seydina Ousmane, képp koo xamante ni itam nekkoon naa ci réew mi, bëgg a jëflanteeg yow, war a ñëw, fan la lay fekk? Fan ngay nekk si Dakar ak fan ngay nekk si dëkk ba, ak yan jour ak yan weer ngay nekk Dakar ak yan weer ngay nekk dëkk ba?
Waaw Seydina Omar, dëkku ba nag kuy ñëw foofu bu jógee Dakar Caajaay ngay wacc, boo jógee Kaolack naka noonu, boo jógee Touba Ndangal ma ngay wacc, boo jógee Thiès Ndangal ma ngay wacc, ñëw Fissel Mbadane. Boo ñëwee Fissel it, boo laajtee Ndima ak daara Sëñ Ousmane Sarr, di foo laajte rek di nga ñëw incha Allah. Bu dee Dakar la it, Pikine lay nekk chaque jour, maanaam côté S2 Pikine bi fa lay nekk, soriwuma buntu Pikine, fa lay nekk. Mais saa yu may ñëw Dakar nag damay estati ne maa ngi ñëw Dakar, ndax moomu ma sam bopp. Tey bu ma ne woon ne damay dem Dakar, Sëñ Cheikh Ndigal woo ma wala Sëñ Abdou Salam Sarr ne ma demal feneen, damay dem foofu, ndax man ab taalibe la, damaa nekk dongo Sëñ Cheikh Ndigal boo xam ne bëgguma dara lu dul ndigal, waaye su ma ci amee ndigal chaque jour dama ñëw Dakar. Waaw, saa yu may ñëw nag dama yëggu.
Yaakaar naa mbokk yéen a ko déggandoo. Moom nag wax dëgg si Yàlla borom baax la, ay mbiram méttiwut, moom si ndigal rek lay dox. Yaakaar naa képp ku ñëw fi moom aajo boo andi, am nañ si yaakaar ne dina saafaraw, parce que li mu wax leer na. Yow ñaan nag jeexal na wax, moom da ngay ñëw ñaan ko, moom mu ñaan Sëñ Cheikh Ndigal Sène. Sëñ Ndigal Sène nag xanaa Sëñ Ismaïla Diouf lay ñaan, Sëñ Ismaïla Diouf nag suñu borom lay ñaan. Kon yaakaar naa yéen a ko gisandoo. Képp koo xamante ne ni rek bëgg ngaa jokkoo ak moom, numéro yi moo nekk noonu ci suufu écran bi di daw noonu. Képp koo xamante ne bëgg ngaa jokkoo ak moom rek, mën ngaa woote si numéro yu, dina la wax fi nga xamante ni fi ngay jaar, ni ngay def ba jëflante ak moom, ak foo mën a nekk nag si réew mi, foo mën a nekk si réew mi rek, saa boo dégganteeg moom rek, bu ngeen waxee ba déggante rek, dina la wax say bagage ni ngay def ba jot ci. Kon yaakaar naa mu ngi noonu. Moom nag bàyyiwul kenn, comme ni mu ko faral di waxee rek, lépp loo xamante ni nag lu baax la, parce que moom nag waxam day leer, lépp loo xamante ni lu baax la, soo ñëwee si moom dinañ si ñaan Yàlla sunu borom jubale leen. Waaye Seydina, mu mel ni nag da ngaa jëmal ab bés, mu mel ni daa am da ngay séentu gan, mu mel ni da ngaa am rek màggal. Lan ngay wax soppe yi ak ñi nga xamante ni ay soppe yi Sëñ Ousmane lañ, ak ñi nga xam ne bëgg nañoo gis Sëñ Ousmane?
Waaw, di leen woo ñoom ñëpp, waaw, ci bés bi, di leen xamal ne maanaam man dama am maanaam magal, maanaam di ci jël sama soxna, maanaam di ceetal nuñ ko waxee ci séeréer, damay ceetal le 16 février. Waaw, ci laay ceetal 2025 gii. Maanaam di woo yëpp, ñëpp nag, ñëpp séeréer yeeg olof yi, ñëpp ñuy nekk, képp ku nekk ci internet bi daal maa ngi lay woo. Xam naa ne sama mbokk nga ndax ñoo bokk internet bi. Waaw, ak ñi ñu nekkul internet bi maa ngi leen di woo, maa ngi woo ñëpp daal. Di sant nag waa Asalem, ndax ñoom TikTok moo ñu boole, te daanaka yére yu bari ci wàllum soxna si ñoo ko indi gratuit. Ku ci mel ni Cheikh Faye dëkk Tukaar, mënuma ko ñàkk a sant, dafa son ci man lool, moo may solal tabaski ak korité ak ñëpp. Waaw, maa ngi.
Sëñ Cheikh Faye, war ngaa solal waa Mboyeen TV de.
Waaw, Mboyeen TV dafa war a dem Asalem. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax te di leen woo ñoom ñëpp nag. Waaw, waa TikTok bi yëpp daal maa ngi leen di woo, képp ku nekk ci internet bi daal maa ngi lay woo di la xamal ne bés boobu seen bés la, waaye ci ndigalu Sëñ Cheikh Ndigal lañ ko jël, ndax luñ ñun man daal lu may def ci ndigalu sëñ bi rek laay def. Sëñ bi bu xëyoon xëy ne taalal sa kër tey ma taal ko, wallahi azim. Kon ci ndigalu Sëñ Cheikh Ndigal dañuy ceetal, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, kon mu ngi noonu. Yaakaar naa ne kon fi ñuy tëjee rek mooy comme li ngeen tàmm rek, benn vidéo bu gàtt ba nga xamante ne nii da nga koy jëmale ci xeetu sa émission bi. Macha Allah, neex na lool. Lépp lu la nga xamante nii rek message la woon, jàllale nga ko. Waaye Sëñ Ousmane, bu fekkee say kaddu yu mujj wala la nga xamante ni bëggoon nga koo jàllale to xëy na suñu xel àggu si woon, lan lay doon ak say kaddu yu mujj? Ñu bàyyi la nga nuyoo rek tàggatoo.
Waaw, xanaa sama kaddu yu mujj moom di sant sénégalais yëpp, di wax di naan ni ma ñaanee woon rek seenu Mboyeen TV yal na dem bo dem bo nekk télé bu mag, barke Sëñ Cheikh Ndigal, te ñu ngi koy dogg ci doole Sëñ Cheikh Ndigal, dina dem bo nekk télé bu mag. Ndax nag ñu bari bëgguñoo wone yeneen, ndax dangaa yaakaar ne boo wonee lu baax xanaa doo bari ay vie, waaye du ci foofu. Dañoo war a yëkkati vie, xam nga dañoo war a yëkkati lu baax, ndax wax naa ko keroog, maanaam ñii si walaate lu bon war nañoo mën a si walaate lu baax, ndax ku bëgg a baax déglu foofu, ku bëgg a bon nga dem ci lee. Waaye nañ góorgóorlu bu baax. Te it am na lenn loo xam ne dama koy jaalale ci côté yooyu, ñi xam ne buñ yegee ci podium maanaam di feccee noo xam ne Wóor na Yàlla suñu borom ne lii Yàlla bëgg ko. Te dañoo war a am ay doom, ku nekk ci ñoom na xam ne dina dee weet ak Yàlla suñu borom. Yaa ngi yëg ci podium di feccee nu xam ne wala ngay wone lu xam ne billahi walay taala, saa yoo deewee Yàlla da lay lakk. Saa yoo jógee foofu nga dem Touba mol foofu, ñëwaat ci jumaa ji di kii di tudd, di jéem a tudd jaara, wala nga am doom bu tudd nangam, di jéem a magal. Gis nga ñiy feesal podiumu concert yi, ñooy feesal jumaa ji. Nañ góorgóorluwaat bu baax, xam ne Yàlla kenn mënu koo nax. Waaw, Yàlla moom nguuram kenn mënu cee politique bu nekk ab député. Kon nañ góorgóorluwaat bu baax ci côté yooyu. Waaw, di leen jéglu bu baax, di sante Seydina Omar borom Mboyen TV, maa ngi koy sante bu baax, di sante waat sama dëkk, quartier bi ma dëkk Baak Sek la tudd, waaye Ndima ak Werngel képp, Fissel Mbadane ak li ko wër yëpp, maa ngi leen di sant bu baax, xam di leen ne seen doom, seen jarbaat, seen taalibe, seen dongo dara Ousmane Sarr bëggul dara lu dul lu jub. Lépp lu ma wax nag te jubut, maa ngi koy tuubal ñëpp, di ko tuubal sama sëriñ Sëriñ Cheikh Ndigal, ndax xam naa ne lépp lu baax ak lu déggu Sëriñ Cheikh Ndigal moo ko def ci man, waaye lépp lu jubadi rek xam naa ne dafa des ci man. Waaye maa ngi tuub di jéglu bu baax Seydina Omar, di leen ñaanal bu baax a baax baax.
Macha Allah, jërëjëf Seydina Ousmane. Kon yaakaar naa mu ngi noonu. Tey nag émission la woon spéciale ak Seydina Ousmane mu Serigne Cheikh Ndigal Sène, waaye si Seydina Ousmane mi nga xamante ni moo jël waxtaan wu sell wi di ko yaatal ci xeetu séeréer. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Noonu la woon spécial yi ci biir Mboyene TV. Ñu ngi ñaan yow mi nga xamante yaa ñuy seetaan, bu fekkente ne abonné goo, na nga abonné tey partagé tey j'aime ngir mën noo yaatal liggéey, parce que Olof Njaay ne na peccum liir bu neexee ndey jaajab ca mbagg ya. Dee leen abonné tey j'aime tey partagé. Kon mu ngi noonu, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.